Salaamaaleykum amis téléspectateurs, salaamaaleykum yéen ñi nga xamante ni yéen a safoo Télé Sénégal TV, dal leen ak jàmm. Tey ñi ngi fii ci Cambérène, 142e appel wala 142e édition bi nga xamante ni fidèles yi, taalibe yi, ñëpp ko namoon. Bésu borom yaa macharal jinni wan insi inni rasulullahi aleykum, mu doon bis boo xamante ni àdduna ñëpp a koy waajal wala ñëpp a koy màggal. Télé Sénégal ak Abdou Saliou ak Rachid, lépp loo xamante ni information la, incha Allahu rabbi nañ leen ko jox ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Ndax bañ fi ñëwee ba léegi, lépp luy laa ilaha illallah moom mooy jib. Nga xamante ni bés bi borom dafa fonkoon ki nga xamante ni moo di Seydina Mouhamed ba mu jeex tàkk ba deseelu ko dara. Kon Rachid, topp ma, lépp luy réaction, incha Allahu rabbi nañ ko jël pour jox ko ñi nga xamante ni ñoo di fidèles yi ak jullit yi ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Salaamaaleykum yaay booy, maa ngi lay siyaar.
Ñu lay delloo siyaar.
Yaay booy, 142e appel, ñu toog 2 ans yoo xamante ni defuñu ko. Fidèles yeeg am di jàmm yee képp jullit yëpp ñu ngi fii tey fii ci Jàmmalaay.
Ah, ñu dey dañu sañu xol dafa sedd ndax bés bi dañ koy yàgg a séentu te mosula toxu. Saa yu ñëwee rek mën a bees. Ñu nekkoon ci nag ci jiixi jaaxa rek. Feebar bi Yàlla dàq ko, Yàlla na ko Yàlla gën a dàq ba ñu gën a def suñu programme. Waaye appel bi kenn mësu koo dàq. Ñu ngi sant di gërëm di ko Yàlla andiwaatee ba wàññi feebar bi. Ñu ngi ciy sant di ci gërëm. Appel bi nag la ñu am. Seydina Limaamu li mu oote rek mooy dëgg. Ñu ngi koy xool nii, gis ngeen lii weddi gis bokku ca. San xol daal sedd na, man mënuma wax lépp. Sama xol daal sedd na daal bi ñu santee ba toogaat fii ci Jàmmalaay. Waaw, ñu toogaat ba toogaat si Jàmmalaay, jàkkaarloo Seydina Issa mii nga xoote woon oote bi su maay dem ba maay tey. Sant nañu, gërëm nañu. Dañu xol dañu sedd rek. Waaw, jërëjëf.
Waaye yaay booy, ci jamono ji nga xamante ni àdduna bi doy na waar, réew mi doy waar, ñu daal di woote waat appel 142e, tey ban yëg-yëg nga am ci suuf si nga toog?
Xol bu sedd rek ak fu set. Suuf si sedd na, sell na, suñu xol sedd na ci. Doo toog ba sa yëre tilim, gis nga kan doo toog ba lal si jaada. Waaw, macha Allah, Bay Laay moo ñu defal loolu, Mam Bay Laay moo ñu defal loolu, di ko gërëm di ko sant rek.
142e appel, tey ngeen toog fii si suufu Cambérène, xol yi lan la yëg tey?
Xanaa kontaan rek, kontaan bu baax tey, sant Yàlla bu baax. Yàlla bu mu doon sunu màggal bu mujj ci barki Muhammad.
Mais naka ngay wax, maanaam xale yi nga xamante ni ñoo dajaloo fii tey, ku fi ñëw xam ni xol yi jàmm fi nekk, Mame Baye Laye jàmm la woote.
Xanaa kontaan rek, xol yëpp a sedd daal, ñëpp a kontaan, ñëpp a bég.
142e appel mu doon loo xamante ni àdduna bi ñëpp ko namoon, tey ñu woote ko, mu doon loo xamante ni fidèles yi, am di jàmm yi, xarit yi, ñëpp daal di kontaan, axlu lislaam ñëpp a kontaan.
Wallaay, ñun ñëpp kontaan nañu. Am nañu mbégte, ñun ñoo ngi jóge ba Ndar. Di daayira Maam Alassane Laay bu Ndar. Ñu am mbégte, namoon appel, bëggoon appel ci suñu xol. Tey bi mu ñëwee am nañu mbégte mu rëy. Ñuy ñaan ci Yàlla subhaanahu wa taala, yal nañu amaat appel appel. Suñu xalifa bu bees bi na am, yal nañu jig mu jikkaan mbooloo mu julli bi nu bokkal ñaan ak yéene. Ndar la ñu jóge ne ñu ngi jóge ba Ndar, macha Allah. Ay kaari kaar la nu, macha Allah. Bëggoon appel rek te nama ko ci suñu biir xol. Ñun ñaan Yàlla, yal nañu ko yeggale ak jàmm ak salaam ci kattanu Yàlla ak baaxu Seydina Muhammad, barke Baye Ablaye Thiaw Laay ñu fi jóge barke Demba Ndiaye.
Mais Mame Boye, tey lan nga yëg?
Xol bu neex ak mbégte, mbégte mu rëy rëy la ñu am tey ak xol bu neex a neex, macha Allah. Tey sunu xol bég na, sunu yaram bég na, sunu yaram firgi na, macha Allah, ndax dañu ko namoon ci sunu xol, lu nu bëggoon sunu xol la, macha Allah, macha Allah. Yal nañu ko yeggale ak jàmm ak mbooloo mi julli.
Amiin. Bu baax. Ba yaram deful dara.
Maa ngi sant Yàlla bu baax.
Tey ngeen toog ci suufu Cambérène, mu doon loo xamante ni fidèles yi, taalibe yi, ñëpp a ko namoon.
Wallaay, ñëpp a ko namoon te ñoo nga jóge ba Ndar ngir jëmmi Seydina Issa rek. Tubaar fa kàllakar, macha Allah. Ñoo ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax. Tey mbégte mi nu am mosunu ko am mukk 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 ci àddina. Yàlla na jëm kanam nag. Te kii nga xam ni moom la fi Yàlla teg tey mu nekk ci bopp yoon wi, Yàlla na kaay ay kaala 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 ci boppam ci kattanu sunu borom ak war may nabi barke Bay lay Seydi.
2 at yi ngeen ñu toog appelu ñu, taalibe yi namoon ko lool. Tey ngeen dellusiwaat ci suuf si toog, suuf si nga xamante ni ku fi toog sa aajo faju. Tey ban yëg-yëg nga am, mama?
Xanaa mu metti woon ci ñun lool rek, tubaar fa kàllakar, macha Allah. Bi ñu ñëwee it, tubaar fa kàllakar, ba toog ci, yëg nañu lu baree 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 bare ci si mbégte. Kon ñu ngi cee sant Yàlla, di julli ci Seydina Mohamed sangu-sang yi, te di gërëm nag sang bi bu baax a baax a baax a baax, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla na fi yàgg te am wér te fekk nu fi ak mbooloo mi kullu jullit.
C'est bon.
Maam Boy, maa ngi lay siyaar.
Maa ngi nangu siyaar di la ko delloo.
Maam Boy, tey nga ñëw toog fii si suufu Jàmmalaay, mu doon loo xamante ni namoon ngeen ko lool. Tey ban yëg-yëg nga am?
Weesu namm, dañu ko namoon ba feebar. Man dama feebaroon, waaye biig ba léegi dama wér. Macha Allah, ndax ñun amuñu lu dul fii, amuñu lu dul Seydina Limaamu, mooy sunu maam. Moo tax dañu kaa siyaar at mu jot. At yi nu ko siyaarul nag, amoon nañu jafe-jafe, waaye tey jafe-jafe yëpp teggeeku na. Ñu ngi sant Yàlla di julli ci yonent bi. Ki nga xam ne moo toog tey ci xilaafa gi, yal na kaalaam woyof ci boppam, yal na dund ba ràppal ko, ñu fekkee mboolem ñu julli. Yow itam, yow nga dund ba sa taxawaay yàgg fi te yàgg. Ñun ñu nga jóge Ndar, ñun Ndar la ñu jóge. Waaw, ñun ñooy taalibe Maam Alassane. Maam Alassane moo nu fàkkaloon sunu daayira. Ñu di ko jàng nag at mu jot. At yi nu ko jàngul yëpp gisuñu dara, wërsëg wa këpp na. Tey nag bu nu demee, Yàlla mi dara tawul, ci seen barke daanu sunu wërsëg dana ubbeeku.
Maam Boy, sa kanam ku ko xool xam ne tey jii kontaan nga.
Lool, kontaan naa ba jëndal sama waa kër ñaari mbaxane. Kontaan lool, sama xol sedd lool. Yal na Yàlla gën seral xol yi te may nu gudd fan ak wér ak wérle.
Waaw, mbégte rek, mbégte, mbégte bu mag a mag a mag a mag. Wax dëgg Yàlla, ñu sant ko Yàlla bu baax a baax a baax a baax. Am contentement bu rëy ci bis bi. Bokk na ci li nga xamante ni ñi ciy fàttali sunu xalifa bu baax bi muy Serigne Abdallah, te ñu ko ci màggal. Wax dëgg Yàlla, ñu am ci mbégte bu mag a mag a mag. Di yëg ni wax dëgg Yàlla, sunu teewaay fii am na lu bëri lum ñuy fàttali. Waaw.
Ci mel ni fidèles yi dañ koo namoon.
Bu baax sax, bu baax. Namoon nañ ko bu baax a baax. Waaw, yàkkamti woon nañ ko trop trop sax. Waaw, moo tax fi tey ñu ñëw teewaay fi, teew ñëw, teel a ñëw, ñëw toog. Waaw.
Waaw, ñu sant Yàlla bu baax, du alhamdulilah rabbil alamin. Ba nga xamee ni depuis 2 at defuñu appel, mu nekkoon lu métti lool, mu nekkoon loo xam ne vraiment lu Yàlla dogal également. Ñi xam ne Covid moo fi jaaroon, muy mbas bi, Yàlla def na tey mu ngi dem, Yàlla na gën a dem. Dañuy ñaan Yàlla nag, Yàlla bu mu fi dellusiwaat, Yàlla bu beneen mbas di dellusiwaat. Di sant Yàlla bu baax, di ñëw tey nag si bés bu màgg bi di boosu woote Seydina Limaamu alayhi salaatu wa salaam. Waaye di am kontaan ne it pour jullitu àdduna yëpp, nga xam ni ñëpp benn lañu, ñu ñëpp dañu war a saxu si laa ilaaha illallah, toog topp yoonu siraatal mustaqim. Dafa naa ne bu ñu ko defee rek, incha Allahu rabbi, Yàlla mën nañu dimbali ba suñu métit yëpp, suñu jafe-jafe yëpp, Yàlla teggul ñu ko.
Mën nga ñu wax si Seydina Limaamu Laay, jàngal ci njàngale, lan la doon jàngal xale yi? Parce que jamono dafa yàqu ak xale yi, réew mi doy na waar lool.
Waaw, Seydina Limaamu lu mu jàngalee, defe naa ni bu ñu ko toppoon tey jafe-jafe yëpp du am. Parce que nag wax dëgg nax Yàlla, moom dafa teel a jox responsabilité xale. Dafa ne xale bu juddu muy góor nañ ko xarafal pour wane ni nit ci boppam dañ ko war a setal benn. Bu màggee xam ni moom nit la, te it dafa war a toog si yoon bi nga xam moom la Yàlla digle. Bu dee jigéen la, bu amee buñ ko ngéntee, semaine bu ci tegu dañ koy maye mu am borom kër. Parce que moom nee na dugg naa àllaaxira ba génn, gisuma jigéen bu amul jëkkër. Kon loolu ay jàngat la, ay jàngale la yoo xam ne Seydina Limaamu indi na ko. Ba pare nag ne ñëw la ñu bàyyi suñu sant baay, jël tur Yàlla santal ko suñu bopp. Kooku ku ko wax, defe naa ne boole na ñëpp. Ne nañu saxoo laa ilaaha illallah, bu ñu koy wax rek boobaa boddi kante du am, xeebaatu du am, leneen du si mun a am. Kon Seydina Limaamu loolu la jàngat, wax ni aduna bi medd la, medd la. Bu kenn yenu aduna daw ak moom, bu kenn jiital aduna, su ko defee rek bu boobaa yow di nga noppalu. Waaye nag lu gën a métti jamono mooy c'est la course effrénée vers le pouvoir et vers la richesse. Loolu moo sonal ñëpp. Ku si nekk bëgg nga am ay milliards, ku si nekk bëgg nga am ay oto, bëgg nga am ay jabar yu rafet. Loolu nag Seydina Limaamu daf ko jëloon teg nele, parce que teel na xam ne jamono fii lay agsi. Moo tax mu ne ñu saxoo leen si laa ilaaha illallah, bàyyi leen suñu turu baay, jël tur Yàlla santal ko suñu bopp. Bu ñu ko defee rek ñu noppalu.
Contentement ak yëg-yëg bu fort a fort, di ci sant Yàlla bu baax a baax a baax. Boole ñu Ci ñu fekkee waa 142e édition bu appel Maam Limaamu Laay alayhi wa salaam, di sant Yàlla bu baax a baax, di ci sentir lu profond, lu am solo loo xamante ni amaana mënuñ ko sax wax, parce que taalibe dëgg te jàpp nañ ne sant Yàlla la ba mu ñu boolee ci njabootam. Kon loolu ci sant Yàlla bu baax rek, incha Allah.
Ma ñu toog 2 at yoo xamante ni maanaam woote wuñu appel, fidèles yi namoon ko lool, jullit yëpp namoon ko.
Waaw, loolu yëpp ci xeetu sant la, parce que mbas bu amee itam ak comme ni ko jàngalee woon rek, am na musiba boo xam ne bu ñëwee dal ci ñun, lu ci sëñ bi digle wala ci kilifa yi digle rek, dañ koy nangu, xam ne ndogal suñu borom la. Waaye nag tey lépp feeñaan na, parce que ñëpp namoon nañ ko. Ku gis mobilisation bi, gis engouement bi mu am, gis organisation bi, xam ne discipline vraiment namoon nañ appel bi, te lu yëpp sant la quoi. Waaw, di ci santaat Yàlla rek, di wax comme ni ko kilifa yi waxee. Je pense que baatu laa ilaaha illallah da di lu rëy, lu xam lu am solo. Bi ko bàyyi lay wootee ne saxool leen ko. Ah, nga nekk xale bu ndaw, ñu lay wat di ko tudd, ñu lay tudd di ko tudd, nga gën a àdduna ñu koy tudd. Kon mooy lépp. Kon donc nañ ci saxoo di wax ne rek gars yi nañu saxoo ci baat laa ilaaha illallah, moom la ñu fi bàyyee. Kon nañu ko saxoo, incha Allahu rabbi, te njëriñ rek lañ ciy génne, te loolu dong nga fi ne. Di ñaan aussi ñëpp ñu ànd bokk ndey bokk baay. Sénégal benn bopp la, kenn mënu ko xar ñaar, muy ñaseen, muy murit, muy tiijaan, muy laayeen, ñëpp benn lañ. Lépp benn baat bi la rek, mooy laa ilaha illallah. Li xew ci monde bi aussi présentement, di ñaan ci bés bu màgg bi Yàlla def ci sutura, sotti ci ndox mu sedd, parce que vraiment ñun ñëpp, monde entier dafa nekkoon ci guerre contre benn virus muy corona. Loolu jógee nañ ci, kon ñun suñu biir waruñu jotewaat. Li xew Ukraine, xew Russie, bëgg a xew feneen, na ci Yàlla def ndox mu sedd, incha Allahu rabbi, ci barke laa ilaha illallah. Jërë ngeen jëf, merci.
Maa ngi lay siyaar.
Waaw, maa ngi sant.
Mu doon 2 ans yoo xamante ni ñëwoo toog fii ci suuf si, defuñu appel. Tey en tant que xale, lan nga yëg?
Ah, dama ko vraiment vraiment kontaan naa trop, waaw. Waaw, dama kontaan trop ndax doon toog 2 ans appel amul instant yii nii. Tey te bés bu mag la pour Seydina Isa Rasulullah. Waaw, sama sëriñ la, sama lépp la. Waaw. Dama ko bëgg, bëgg naa ko trop, sama xol bi laa ko def, waaw.
Macha Allah, jërëjëf.